Salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi seetaan Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara ci bisu aljuma bi, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala yiw wi nga xamante ne moom la diggee ci bisu aljuma, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Bisu aljuma di bis bu am ay ngëneel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen ci bëri lu ngeen di julli ci man, di julli ci yonent bi, allahumma salli ala Muhammad, wala assalaamu alayka ya rasulullah, wala sallallahu ala Muhammad, wala asalaatul ibrahimiya, wala salaatul fatihi boo man baax na. Ndax yonent bi nee ne amul benn julli booy julli ci man lu dul Yàlla dana ma delloo sama ruux, ma fayaat la julli googu. Nee na heure boo jullee ci man, malaaka dafa may indil dossier bi ne ma diw doomi diw ak diw julli na ci yow. Nee na Yàlla dana la ci yëkkatil daraja, far la ci ay bàkkaar. Kon julli ci yonent bi lu am solo la. Bisu àjjuma tamit amaat yeneen xususiya, amaat yeneen xususiya muy particularité. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na benn waxtu ci àjjuma kenn du ko dàkk ñaan ca sa soxla lu dul Yàlla dana ko nangu. Borom xam-xam yu bëree bëri tënk nañ ko ci ay waxtu yu bëree bëri. Am na ñu jàpp ne sax bis bi yépp la. Am na ñu ne gannaaw bu ñu jullee tàkkusaan, diggante tàkkusaan ji ak timis la, mooy heure bi nga xamante ne ci la ñuy def xadratul jumaa. Loolu yëpp day wane rek dayoo bis bi ak màggay bi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala di sax di julli ci moom, maa taaqaba laylu wa nahaar. Tey nag ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo, thème boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee jàngale lu leer, boo xamante ne salafu saalix dañ cee jàngale lu leer, al mazahibul arbaa dañ cee jàngale lu leer, surtout nag imam Malik radiyallahu anhu, nga xamante ne moom kenn ku ne xam na leeraay bi xam-xamam leer. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa doon wax ne moom sëriñam mooy Malik ak Safii ak Abu Xanifa ak Ahmad ibnu Hanbal. Masaayixi fi lfiqhi Maliki l Ali wa Safii wa Xanafi wal Hanbali. Mu ne waaye nag bu ngeen demee bay jàpp mazhab nag, ñoom ñëpp maandu nañ, waaye dénk naa leen ngeen jàpp ci Malik. Alaykum bil malikiyati fa innaha mutaharatun munawwara. Tey nag thème bi ñu war a waxtaane mooy jëm ci wàllu asraarul jimaa, mooy lu jëm ci teggiini sëy, li ci yonent bi saa sallam jàngale, li ci nit yu baax yépp jàngale. Am suñu benn maam boo xamante ne da cee bind, mooy suñu maam Mor Galaay Jaw, Yàlla na Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala yokk ay leeram, mu dëkk ca Kokki. Liñ ciy jàngale ni mag ñi nekkoon ci réew mi yépp dañ ko daan jàngal seen njaboot, moo xam Seydi Alhaaji Malik la, moo xam Serigne Touba la, moo xam ñeneen ak ñeneen ñi fi newoon ñëpp, dañ ko doon jàngal seeni njaboot ci seen biir kër. Ndax dafa am loo xamante ne bëri na problème yu am, te li ko waral mooy ñàkk a xam teggini sëy ak ñàkk a xam teggini naka la ñuy sëyee. Kon loolu mat a xam la. Bu ko defee incha allah danañ ci indi, am na nag ay questions yu ñu ci posé wu, buñ paree danañ ko répondre incha allah. Suñ maam Mor Galaay daf ci bind mbind ba am solo, di wax ne nee ne moom ci buntu taalif bi, du ma ne sax ab téere, waaye ci buntu xasida gi ba wax ne: alhamdulillahi alladi nikaaxa ahallahu wa harrama sifaha. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moo daganal sëy, daganal jotee. Jotee buñ ko waxee mooy jotee ak sa soxna, mooy jonjoo. Waaye nag moo xaraamal li nga xamante ne bànneexu ci jigéen gu la daganul. Mu ne ba ma paree may julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabam, summa salaatuhu ala rasuli wa alihi wa sahbihi al uduli. Mu ne ba mu paree, mu ne nag may fas yéene waxtaane ci buntu boo xam ne mooy buntu sëy la. Buntu sëy, ndax sëy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ko daganal Ci Alquran: fankihu ma taaba lakum min annisa, na ngeen takk ay soxna, na ngeen takk ay soxna, wankihul ayaama minkum, na ngeen takk ay soxna. Dégg nga, comme ni nga xamante ne hadis andi na ko tamit, fa tabarakallah, yonent bi di ci soññe ba ne sax, yonent bi sax dane: yéen jeunes yi, yéen jeunes yu ndaw yi, ku ci mat a takk soxna na nga takk, ndax mu ëpp kaaraange ci yow. Boo ko mënul, boo mënee di takkoo woor, nga takkoo woor. Xam naa danañ ci ñëw ci buntu boobu, ci ki sëy dagan ci moom ak kim xaraam ci moom ak ki nga xam ne dañ koo sib ci moom ak kiñ ko sopp ci moom. Waaye kon takk soxna dafa nekk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne: idin nikaaxu sunnatul makini kama sifaahu sunnatul laini. Mu ne takk soxna sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Naka nga xamante ne tëkkoo soxna ba noppi di bànneexu ci beneen jigéen, loolu nag moom sunna saytaane la. Te ku topp sunna si yonent bi, day mucc. Ku topp sunna saytaane, mooy yoonu saytaan, fa tabarakallahu, day alaku. Mu ne nag bépp bànneex ci bànneex yi nga xamante ne bakkan da ko soxla, bu ci dul bànneexu sëy, day indi ay gàkk-gàkk ci xol. Moo tax mu ne: wa kullu sahwatin siwal jimaai tusawidu alqalba bila nizaai. Bànneex yu bari yenn yi dafay ñuulal sa xol, dafay def ay toq-toq comme papier bi ni mu weexee, nga di ci sànni encre, di ko ci xëpp, noonu lay ñuulalee sa xol. Mu ne looloo tax nag yonent yi ba ñu ñëwee dañoo takk ay soxna. Kon góor lu mu mat mat, lu mu baax baax baax, faaw day war di takk, dafa war takk soxna. Moo xam yonentu nga, moo xam wàlliwu nga, moo xam sëriñ nga, moo xam taalibi nga. Kon soxna doomu aadama mënu koo ñàkk, ndax Yàlla nee ne jigéen ñi ñooy seen mbalaanu sutura, yéenay seen mbalaanu sutura. Nisaaukum, dafa wax ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Seeni jigéen ñooy seen càngaayu sutura, ndax jigéen moo lay sàng sutura. Ba tax na li nga doon soxla war koo wëri ji ca àll ba, boo ko soxlaa sa biir kër, sa soxna mën la koo jox. Li nga dee xam ne boo génnee ci bitti sa bët mën cee tege mu yéem la, boo nekkee sa biir kër, boo nekkee soxna si nga xam ne xam na teggini sëy, mu wan la ko ba dara du la impressionné ci bitti. Kon yonent yi dañ doon takk soxna, nit Yàlla yi doon takk soxna, awliya yi takk soxna. Moo tax mu ne lizaaka xan nakaxal anbiya wa salihina summa al awliya. Kon awliya yi, wàll yi ñëpp dañ doon takk. Am na yenn ci jamono yonent bi, yenn gaa yoo xam ne dañ ñëwoon, ñoom dañuy toog ci jàkka ji rek, duñ takk soxna, dañuy jaamu Yàlla, julli, woor. Yonent bi ne leen: lu ngeen ci jublu? Ñu ne ko: ah, dañoo bëgg jaamu Yàlla rek, duñ bëgg ñoo takk soxna, duñu def dara, ñun daal ci jaamu Yàlla rek. Mu ne: ku leen di dundal? Ñu ne ko: daa am ñu ñuy jox añ, di jox reer. Mu ne: ñooñu ñoo leen gën, te yéen da ngeen fee xeeb sama sunna bàyyi ko fi, ndax sunna takk soxna, man maa leen gën a àgg ci Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla. Damay julli di sëlmal, di takk soxna, di jote ak ñoom, di am ay doom. Dégg nga, ne leen nag: man raxiba an sunnati fa laysa minni. Képp koo xamante ne xeeb na li ma Yàlla may ci sunna sii, ne dee leen ko def muy takk ay soxna, boo duggeen ko takk ngir bëgg a am jaamu Yàlla ak yooyu, loolu ne yéen ci caaxaan ngeen nekk, dem leen takki soxna waaye te bàyyi caaxaan, ndax soxna kat mënut a ñàkk ala kulli xaalin. Dégg nga baax. Waaye nag suñ maam moo teg ci ne istahwatul wat i kama jaa fil xabar tazhabu bil farqi wa ma laha asar, li annaha taxsulu bil ilaaji wa annaha tazhabu bil ixraaji. Maam Moor Galaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nee ne bànneexub sëy, comme ni mu ñëwee ci asar, mooy ci sunna ni ñu ko xibaare, dafay dal ci góor di dal ci jigéen. Waaw, dafay amee bànneexu sëy, mi ngi amee ci ak tàggalikoo. Tàggalikoo mooy bi nga nekkee sa soxna, yëg ne da nga koo soxla, sa soxna yëg ne daf laa soxla. Bànneex bi, bis bu ngeen demee bay tàggalikoo rek, day mel ne bànneex bi jeex na. Mooy bu ngeen demee ba yëg seen bopp, ba li war a génnee ci ku góor ki génnee ci moom, li war a génnee ci ku jigéen ki génnee ci ku jigéen ki, bu boobaa dañuy wax ne sëy ba moom jeex na. Leneen lañ fay waxaat, waaye sëy ba jeex na. Waaw, dégg nga baax. Ndax nee na la li tax mooy muy amee ci ak tàggalikoo mooy day amee ci ak dugg, waaye nag di jeexee ci ak génn. Li muy amee ci dugg mooy balaa sëy di am wala jotee di am, bantu zakara ku góor ki dafay dugg ci payum ku jigéen ki. Loola ca la tàmbalee, mooy tabda'u bil ilaaji, ci duggug sàkkara lay tàmbalee, waaye nag dafay jeexee ci ak wa tazhabu bil ixraaji, dafay jeexee ci ak génn, génnuk maniyu. Mooy bu maniyu génnee ci ku góor ki wala ci ku jigéen ki, ala kulli xaal booba sëy ba day jeex. Mu ne waaye nag bànneex da caa nekk, suñ Borom subhanahu wa taala wërsëgale ñu ko. Moo tax mu ne: laa lazzatan ahla la dal jimaai min lazzatil farji la dal ijmaai. Ah, mu ne man de xóor naa boobu, waaye xamuma Ràññeewuma, seetluwuma benn bànneex boo xamante nii dàq na bànneexub sëy. Moom suñ Maam Mor Mbay, te moom mii wax nii nitu Yàlla la, waaye li muy wax yëpp daf koy jàngale ngir jàngale sunna si yonent bi, ndax yonent bi jàngale na lii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na lii nga xamante ni moo di wàllu sëy. Moo tax mu ne amul benn bànneex, laa lazzatan, amul benn bànneex axlaa bu dàq la dal jimaa ci jamono ba ngay joteeg sa soxna. Waaw, min lazzatil farji la dal ijmaa, ci bànneexu pay. Dégg nga, ndax nee na bànneexu yeneen bànneex yi, bu dee ceeb la da nga koy lekk mu saf sa gémmiñ, bu dee ndox la da nga koy naan yëkki loolu, bu dee parfum la da nga koy xeeñ ci sa bakkan nga di ko yëg mu jeex. Mu ne waaye nag bànneexu sëy, li annaha tadxulu kulla al udwi wa gayruha muxassasun bi udwi. Mu ne bànneexu sëy cër yépp a koy yëg, cëri doomu aadama bi yépp a koy yëg. Moo tax yépp a koy yëg. Am na ca loo xam ne nag ñu jagleel ko benn cër, cër boobu mooy cër bi jigéen am ak bi góor am. Waaye mu ne bànneexu sëy bokkul ak yeneen bànneex yi. Bu dee alal nga yor da nga koy yëg, yëg ko nii, bu dee lu neex nga xeeñtu noonu, bu dee ceeb nga lekk saalika na ko noonu, bu dee yàpp nga lekk na, bu dee soow nga naan, bu dee boisson nga naan. Waaye bu dee bànneexu sëy, nee na cër yépp a koy yëg. Mu ne bànneex boobu nag doomu aadama bu mu dof ba yaakaar ne moom rek moo ko xam bànneexu sëy, déedéet. Mu ne alimahu kullun min alxayawaani fanaatiqun wa saamitun sayyaani. Mu ne bànneexu sëy animaux yi, ñi nga xam ne ñooy bàyyi may, xar yi, bëy yi, picc yi, ñépp xam nañ ko. Ñépp xam nañ ne sëy dafa am bànneex, ñoom ñépp xam nañ ko. Moo tax mu ne doomu aadama yi niñ ko xamee noonu la ko bàyyi may xamee. Ginaar day sëy ak ginaar, bëy noonu, xar noonu, mbaam noonu, fas noonu, nit noonu. Moo tax mu ne kon daal ñépp ko xam. Xanaa kay li fi am ba am mooy fanaatiqun, ki wax, wa saamitun, ak ki noppi, sayyaani, ñoo ci yem képp. Daa am ñu wax, am ñu noppi rek, waaye ñépp xam ne am na bànneex. Mu joxe misaal la ne kal waxsi fi sahraai wa tuyuuri fil jawi wal xiitaani fil buxuuri. Mu ne bàyyi may nekk ca foore ba xam nañ ne sëy am na bànneex. Picc yi naaw xam nañ ne sëy am na bànneex. Jën ya nekk ca biir géej, jën sax xam na ne am na biir bànneex, sëy am na bànneex. Mu ne wa xayri zalika min al bawaaqi min saairi al xayawaani bil itlaaqi. Mu ne kon bàyyi ma yépp a ko xam. Mu ne waaye nag bànneexu sëy dafa séddalikoo 10 cër, 10 ceer, 10 cër la séddalikoo. Wa sahwatul jimaai asratun atat. Boo ko doon wàññi da nga ne bànneex bi 10 la, waaye fa tisaatun li maratin qad sabatat, juróom-ñeent yépp jigéen moo ko moom. Caméraman, juróom-ñeent yépp jigéen moo ko moom. Maanaam 10 la, juróom-ñeent yi moom jigéen moo ko moom. Kon bànneexu sëy 10 la, juróom-ñeent yi jigéen ñoo ko moom. Mu ne wa waaxidun li jumlati rijaali kama rawahu saahibul anfaali. Juróom-ñeent yi kon jigéen moo ko moom, benn bi kon daa mel ne jigéen moo ci ëppale góor. Léegi ma am masala mu rot foofu. Li tax jigéen ëppale ci góor moo tax ñaare jigéen ak góor bu ñuy sëy, góor mooy njëkk a àgg lu ci ëpp. Léeg-léeg ngay gis ñoo xamante dañ naan dañoo amee problème. Day gis ko xam ne tey la takk soxna, nekk xale bu ndaw, tey la takk soxna, waaye nee na buy sëy ak soxnaam dafay gaaw a yëg boppam, te xamul ne gaaw a yëg sa bopp mën naa nekk feebar, waaye mën naa nekk wér-gi-yaram, ndax yéeg daanu la caa baax. Kon kii jotee soxnaam bu yàgg yàgg ci am sëy lu yàgg yàgg, am na borom xam-xam yu ne dana tekki tawat. Dégg nga, yàgg ci lu yàgg yàgg dana tekki tawat, waaye nag gaaw caa bañ a yàgg tamit nag dana tegtali feebar. Mooy lu mu néew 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 war nga caa def ab temps, ndax da nga ko séq sa nawle. Te nag Yàlla dafa wax ci Alquran ne walahunna mislu allazi alayhinna bil maaruf. Lim la jox dee ko ko delloo. Mu nekk li Haalpulaar di wax rokku mi, rokku mi rokkaani alpulaar. Dégg nga, kon loolu lu am solo la, ñu xam ne ñaari cër la, góor ak jigéen. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen di jotee teeg seen soxna, bu leen ñëw rek def comme ni fas yi ak mbaam yi def. Fas ak mbaam, fas buy jotee soxnaam wala mbaam wala xar, day dawee ci àll ba rek ñëw songu ko rek yéeg ci kawam, daal di joteeg moom rek, pare na ca, pare na ca. Déedéet, Yonent bi ne na ngeen di def li ñuy wax muqaddimatul jimaa, def li ñuy wax préliminaire, mooy nga ànd ak sa soxna ngeen fo, ngeen jonjonte bu baax ba mu yëg boppam. Parce que jigéen dañu koy joxe misaal ne bànneexu jigéen daa mel ne terrain de football, waaye bal baa ngi ci milieu de terrain bi. Milieu de terrain boo fa bëggee jële bal bi andi ko ci camp yi day metti, am déet? Da ngay contrôler, da nga fi jaar, da nga romb ay ñu bëri, da nga leen romb, da nga dribbler ñu bëri, soog a àgg ca camp yi, soog a mën a dugal. Waaye boo bëggee toll milieu terrain nag, bëgg dóor bal bi mu dugg, mën nga ko am de, waaye day fekk góol bi sori sori camp yi nga mën koo lobee, waaye sinon da nga sonn wala nga nekk nit ku am tiir. Dégg nga ba? Kon jigéen dafa laaj boroom këram séq ak moom jonjoo, mooy mu foog moom lu yàgg ba mu yëg ne kat kii Ni ngi mel ne mbër mi nga xamante ne da nga koo jekku, nga dóor koo dóor a dóor ba mu sonn, boo ko bëggee daanu nooy def? Da ngay caxaba rek mu daanu, jeex na. Kon sëy noonu la mel ala kulli xaal. Kon noonu la ko borom téere bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne nii Yàlla wax ne wa ma ataakum rasulu, lu leen yonent bi indil, fa xuzuhu, jël leen, maa leen ko sant. Waaye wa ma nahaakum, lu mu ne leen baleen, fantahu, baleen, maa leen ko tere. Yonent bi moom lii la jàngal, nee na ku ciy joteeg sa soxna bul def comme ni fas yi ak mbaam yi di def, jóge ca àll ba rek ñëw yéeg, déedéet, loolu kenn du ko def. Waaye da ngay nekk ak sa soxna nga foow ak moom ba mu yëg boppam, pour bu ngeen jotee ngeen ñaar ngeen yëgandoo ca bànneex booba. Waaye boo ñëwee rek def ko na fa tabarakallah, te loolu baaxul ci wér-gi-yaram. Moo tax mu ne laa tajarrudan tajarrudal bairi xiina isin kal xayli wal xamiiri. Dégg nga? Kon loolu lu am solo la. Moo tax am na benn saxaaba bu wax sax ne ko, dafa ñëw ne ko: yonent bi, damaa takk soxna. Yonent bi ne ko: halla bikran, mbaa xale bu jigéen nga takk? Yonent bay wax de, damaa takk soxna. Mu ne ko: mbaa jànq nga takk? Loolu nag tegtalewul caméraman ne takk jeeg daa baaxul, déedéet. Waaye daf ne ko ndax jànq nga takk? Ndax nee na ko jànq, xale bu ndaw moo gën a méngoo ak borom këram, bu bëggee caaxaan ak moom wala foo ak moom day gën a yomb ci moom. Dégg nga baax? Moo tax mu ne ko halla bikran, ndax xale bu jigéen nga takk? Mu ne ko jeeg laa takk de. Mu ne ko takkal jànq, zawij bikran, takkal jànq, tulaa'ibuka, nga koy fowe, wa tulaa'ibuha, mu lay fowe. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi moo gën a mat, moo gën a mat ñëpp ala kulli xaalin. Te yii da ko doon jàngal ay soxnaam. Dégg nga? Kon bala ngaa joteeg sa soxna, bul ñëw rek daal di àgg rek daal di sànjaafu combat bi, déedéet. Da ngay ñëw faa jaar fi nga war a jaar comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Dégg nga ba? Mu ne lakinnahu fa kasratul xayaayi tasudduha bi xayri ma miraayi isil xayaa aw azratul ajsaai fa tisaatul ajsaai lin nisaai. Mu ne kersa nag lu ca baax la, kersa. Waaye kersa nag bu mu tee nga am kersa barul def li nga war a def. Da ngay dégg ku naan la laa xayaa fi diin, kersa amul ci diine. Déedéet, loolu tekkiwul loolu. Dafay tekki ne kenn du am kersa ba doo jëfandikoo sa diine, kenn du am kersa ba bàyyi fi li la diine tere, kenn du am kersa ba doo laaj sa diine, loolu lay tekki. Waaye nag kersa nag lu baax ci nit la, ndax dafa am solo. Beneen bi ci des mooy mu ne bu dee bànneex, bu dee li nga xam ne moo di kersa tam juróom-ñeenti xaaj la, juróom-ñeenti xaaj la, waaw, 10 xaaj la, juróom-ñeenteelu xaaj bi tam jigéen moo ko moom. Benn bi la góor moom. Moo tax mu ne wa waaxidun li jumlati rijaali kama xakaahu saahibul kamaali. Mu ne waaye nag yow mi am sa soxna, comme ni nga xamante ne noonu la ko lislaam santaane, yonent bi dane xayrul umuuri awsatuha, mbir moo gis la ca gën a diggu doomu moo ca gën. Mooy booy jël ci mbir nga def li tubaab di wax naan petit à petit l'oiseau fait son nid, petit à petit l'oiseau fait son nid. Da nga def ndànk-ndànk. Waaye li Cheikh Ibra doon wax, yuréet moom pëng rek, yuréet pëng. Léeg-léeg gis koo xamante day takk soxna rek rakkaaju, chaque jour mu joteeg moom, bu yàggee da ngay feebar, surtout bu dee li war a nekk ci, bu yàggee da ngay feebar. No tax moom wax na loraange yi ci am ak yépp ala kulli xaal. Kon naan bu yokk mar, dañuy wax ne loo ca naan, loo ca naan doy na. Naan bu yokk aw mar, naan boo xam ne boo ko naanee day yokk sa mar, loo ca naan doy na. Te nee ne moom mii wax nee ne na nga xam ne yow mi takk soxna, xamal ne jigéen du doyal ci am, du doyal ci sëy. Comme ni nga xamante ne asamaan lu suuf taw attan na ko. Mas ngaa gis ñu ne asamaan si daa taw ba mu yàgg waaye suuf si attanatul ndox? Mas nga ko dégg? Day taa, waaye lu mu taa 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 bu yàggee suuf si naan ko. Lu mu taa taa rek bu yàggee suuf si naan ko. Moo tax mu ne yow mi takk soxna di seetu, wala yow mi yor ñaari soxna wala ñetti soxna, xamal ne laa tasbau al mar'atu, laa tasbau, du suur, du regg, al mar'atu, jigéen, min wat in, ci rapport sexuel, mooy ci jotee. Kama, comme ni nga xamante ne laa yasbau turaab min maa i sama, comme ni nga xamante ne asamaan du munta màndal suuf, maanaam suuf lu asamaan taw suuf attan na ko. Kon loolu na nga ci bàyyi xel. Sama benn nijaay daana wax ne koy xeexal mu jaaxaan di la xaar ragalu la. Dégg nga baax fa xalpa ah, mu ne koo xeexal mu jaaxaan di la xaar, nee na ragalu la. Kon nag booy xeex na nga ca def ndànk. Beneen ba mu tekke ne dóor boo xam ne boo ko dóoree daanu, boo ko dóoree bu baax daanu, boo ko dóoree ndànk daanu, nee na boo koy dóor, dóor ko, dóor ko ndànk. Kon booy sëy ak sa soxna, xuzu min al amali ma tutiquuna, ba ko yonent bi wax jublu ci naafila kese, waaye lépp la ci jublu. Xuzu min al amali ma tutiquuna, mbir mu ne booy jël, jël ca la nga àttan, la nga xamante chaque jour da nga ko man. Ndax fa inna Allaha la yamallu xatta tamallu, wa ahabu al amali ila llahi adwamuha aw adwamuha wa in qalla. Dañuy wax ne benn nit ku ñuul daa takk soxna ak tubaab bi ak benn chinois. Nit ku ñuul ki ñu ne ko: ñaata yoon nga joteeg sa soxna ci bis bi? Mu ne bët bu set danaa joteeg moom quatre.
Tubaab bi ñu laaj ko mu ne trois, ñu laaj chinois bi mu ne one, man benn rek, one. Ñu toogaat 2 at, ñëwaat laajaat nit ku ñuul ki, mu ne ah, léegi mënatuma quatre, léegi trois laay def. Ñu laaj tubaab bi, tubaab bi ne léegi mënatuma trois, deux laay def. Xam nga ñoom ñi ngi wàññi. Ñu ñëw ci chinois bi, chinois bi ne maa ngi ci one ba léegi rek. Ñu toogaat tuuti ay at, ñëwaat laajaat nit ku ñuul ki, mu ne léegi bay wàcc naa, maa ngi deux. Ñu laaj tubaab bi, tubaab bi tamit ne man de wàcc naa, maa ngi un. Ñu laaj chinois bi, chinois bi ne maa ngi ci one, di leen xaar rek. Ñuy def noonu, mujj yàgg bi ñu leen laaj ñoom ñëpp dañoo mujj ci one. Ndax li ngay tàmbali mënu. Moo tax yonent bi ne xayrul umuri awsatuha. Gis nga, booy takk soxna, takkal koo xam ne taar ba dafa diggu doomu, mooy koo xam ne rafetaay bu yem la am, moo gën. Soxna su rafet day waral fan wu gàtt. Xam nga loolu, caméraman? Soxna su rafet day waral fan wu gàtt. Ndax foo tollu yaa ngi amee stress, fu mu génn nga defee ne gaa yaa ngi koy xool, wala sa xel mi du dal. Am na feebar yu bëree bëri yu muy jur. Xam naa loolu danañ ci def benn thème waxtaan ci. Soxna su rafet day waral gàtt fan. Booy takk, xool la ku yem, li yonent bi wax. Booy naan ataaya wala café, tàngal ko tàngal bu. Booy naan suukar, naan ci naan bu. Bul jël benn jus rek chaque jour nga jënd boisson naan, déedéet. Boo naanee boisson tey, jëlal la 3 jours nga naanaat ko. Looy def daal, def ko ci lu diggu doomu, mooy na yem, bul ëppal, bul yéesal. Wala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsida. Mooy na nga équilibre. Looy def lu ne, booy entraînement sax, buy jëm rek yëkkati poids 100 kilos, déedéet. Da ngay tàmbale ci béyaa bàyyi. Dañuy wax li ma la wax sànq ne petit à petit l'oiseau fait son. Ndax léeg-léeg nit dana takk soxna sànjaa fu sëy ma ba mujj yàgg, la mu waroon a joxe lépp far jeex nag. Mu naan dañ koo takk xalaat, takkuñ ko xalaat, mu bëgg koo rattrapé waat, fekk de li tubaab di wax naan le temps passe ne se rattrape jamais, la anglais naan lost time is never found again. Dootoo ko mën a tee jëlaat, fekk li lay raw na la. Moo tax mu ne booy sëy sa soxna, na nga def li nga mën, ndax jàppal ne mënoo góorgóorloo góorgóorlu ba jigéen màndi ci góor, parce que Yàlla moo leen bindee loolu, seen fort la. Chaque jour boo ñëwee jox ko tamit day jël, mënut du ko wàññi dara. Yow góor gi yaay yaa ci dee. Moo tax mu ne comme ni nga xam ne asamaan lu mu taw suuf àttan na ko, jigéen tamit lu ko borom kër mu jox àttan na ko, mooy xam gu ndaw ga la wala gu mag ga la. Dégg nga, bi mu paree ci loolu nag, sa Mamoor mu ne waaye dëgg-dëgg neexul ba neexul wàll, waaye inna nisaa, jigéen ñi daal, musibatu rijaal, ñooy suñu musiba ñun góor ñi. Wa wayluhum aydan, ñooy seen toskare tam madal layaali di rab bis yi. Dégg nga, mu ne inna nisaa, jigéen ñi, fitnatu rijaal, ñooy fitnay góor ñi, wa suxluhum, ñooy seen yitte tam aydan bila iskaali, ci lu amul benn sikki sàkk. Fi mu toll nii ñooy yittee góor ñi. Koo gis muy xëy suba di daw di sonn nag ngir am xaalis, ñaari boo xaree dënn nit doomu aadama, boo xaree dënnam di nga ci fekk ñaar, mooy bëgg soxna yu rafet ak bëgg xaalis. Ñaar yi moom dënn boo xar di nga ko fa fekk. Ndax almaalu wal banuuna zinatul xayaatu dunia. Yàlla suñu borom dafa wax ne àddina, alal ak njaboot mooy taaru àddina. Boo demee ca zuyina linnaasi, mi ngi ne doomu aadama dañ koo rafetalal xaalis ak jigéen ak ay oto ak wàllu wurus ak lépp lu aju ci yooyu. Zuyina linnaasi hubbu sahawaati, dañ ko bëggloo bànneex, min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantarati min alzahabi wal fidda, bana aaya ja jeexee. Dégg nga baax, mu ne waaye nag moom Moor mooy wax ne, mu ne na nga xam ne tamit ne kat ne alfarju, li nga xam ne mooy jotee, mooy am pëy, pëyu jigéen, farxatun, mbégte la, la da zukuuri, ñeel góor, mbégte la ñeel góor. Waaye nag wa sahwatun lahum, bànneex la ci ñoom, mada duhuuri, fii ak jamono ngi doon jamono. Dégg nga, mu ne is fiihi, ndax nekk na ca loola la ca nekk, is fiihi ma fiihi min asururi, am na mbégte mu rëy mu ca nekk loo xam ne laa yaalamuhu illa man zaqahu, kenn xamu ko lul ko xam. Wa sahwatun lahu wa lazatun aydan bila nukuri, mu ne bànneex ak ca boo xam ne kenn du ko werante. Ndax li tax bànneex ak ca kenn du ko werante, même ki ko xamul, ki nga xamante ne 15 ans la am takkagul soxna, xam na ne bu màggee daa war a takk soxna, xam na bànneexu sëy te kenn du ko ko jàngal. Mooy kon say daruri la, jarul ngay dem école ñu la koy jàngal. Teggi nii nag danañ la ko jàngal. Moo tax mu ne lawla nisaa, bu dul woon ak jigéen ñi, la daxala rijaalu, kon de góor ñi danañ dugg jannata rabbihim, ajjana Yàlla ji, kama yuqaalu, comme niñ koy waxee, ndax is rubba haalikin, bëri na ku alaku, min rijaali, ci góor ñi, bi sababil mar'ati, te jigéen rek moo ko waral ala kulli xaalin. Kon moo tax mu ne xus maqaali, jëlal sama wax ji. Léegi nag am na benn question bu posé wu foofu, mooy laaj yiñ ci laaj. Kii day laaj ne lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne booy takk na nga takk xale bu jigéen? Yonent bi de ne booy takk na nga takk xale bu jigéen, hëllaa bikran tulaa'ibuka wa tulaa'ibu, na nga takk xale mu lay fowe, nga di ko fowe. Am beneen hadis bu mu wax ne fa innahunna atqanu aqbalan Wa dafa wax ne fa innahunna asxanu aqbalan wa arda alayhinna bil yasir min al amal. Na ngeen takk jigéen, ndax xale bu ndaw nee ne moo gën a yomba amal doom, moo gën a forox biir tam, mooy gën a yomba amal doom, te mooy gën a yomba liggéeyloo ci biir kër. Te it nee na ñoo gën a nugg ay foon. Loolu waxu yonent bi saa sallam, asxanu aqbalan, ñoo gën a nugg ay foon. Loolu waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Beneen bi des, kii di laaj ne ndax ku jigéen ak ku góor fan lañ leen teree pour ñu jotee? Jigéen bu setul, bu fekkee dafa amee nifaas, nifaas bu ñu ko waxee mooy mu am doom ba pare day am lu toll ak 60 jours am deret buy génnee ci moom. Boobaa borom këram waru koo laal. Naka noonu dañ ko tere mu jàng alxuraan, tere ko mu dugg ci jàkka, tere ko mu wër kaaba gi ak ya ca aju. Lu dul jàng alxuraan yoo xam ne ay aaya muslaay la, comme bu xëyee li muy jàng ay falaxeeg naa si ayatul kursi, wala buy tëdd mu léemu, kenn terewu ko loola. Dégg nga baax, borom këram warul jote. Bu ne nag dafa am doom tey xëy suba set, kooku leew na borom këram ala kulli xaalin. Bu fekkente ne nag dafa gis règle moom, li ñu tere borom këram mu laal ko mooy li ko tàmbale ci jumbux ba ci óomi, foofu waroo ko laal. Feneen fu la neex ci sa soxna boobaa mën nga ko laal. Jotee geeg moom, am na ñoo xam ne dañ naan la bu seen soxna gisee règle mënuñ koo muñ, am na yeneen matières yi ñuy utiliser pour mën a joteeg seen soxna. Loolu yëpp ay wéradi lay jur. Fa'tazilu nisaa fil mahidi la Yàlla wax. Jigéen bu gisee règle na ngeen sori barab bañ leen tere, bu leen ko laal. Li ko dalee fii ci jumbux bii ba ci oom yi, lu ngeen séq ak moom mën ngeen a foofu ak seen soxna, waaye barab yooya bu leen ko laal. Beneen bi ci kay mooy question mooy joteeg sa soxna ci n'importe façon bu la neexee mën nga joteeg moom. Par exemple li ñuy wax démonstration wala ci position bu la neexee mën ngaa joteeg moom, nu la neexee mën nga joteeg moom. Bu la neexee ci kaw lal, bu la neexee ci kaw sajaada, bu la neexee bu dee sa kër ci kaw fleur la ne ci kaw garab ga, yéen fu la neex mën ngeen ko fa defee. Waaye ala kulli xaalin mooy dagan na ci moom it mu gis sa lépp, nga gis léppam, ndax wa jaaza fil aqdi li kullin an yura kullan wal istimtaahu xaasa dubura. Jagan na ci yow nga gis lu neem, dagan na ci moom nga gis lu ne, sañ ngaa bànneexu ci lu neem, sañ naa bànneexu ci sa lu ne, ba mu des buntub ginnaaw ba. Buntub ginnaaw ba moom kenn du ko laal. Moo tax yaa yonent bi ne Yàlla ne ko ku ci am sa soxna ci yéen, seen jigéen seen tool la, nisaaukum xarsun lakum, seen jigéen seen jardin la, fatu xarsakum anna situm. Comme seen jardin la nag, booy dagg fruit bi fu la neex nga daggee ko fa. Bu la neexee booy dagg garab gi nga juutal car bi dagg ko, bu la neexee nga daggee ko ca kaw, bu la neexee nga daggee ko ci digg. Mooy position bu la neexee yow ak sa soxna xalaal, amul bu ci ñàkk teggin, amul bu ci bañ. Liñ bëgg ci yow rek mooy boo jotee ak sa soxna, laataa nga di dugg ci sëy, na nga wax bismillah min qabli kasfi awratin yaasa wa qaddimil qublata. Dafa wax ne wa qaddimil qublata, na ngay jiital fóon. Wa qaddimil qublata, na ngay jiital fóon, moom mooy wax de, wal mubaasara, ak nga def li ñuy wax préliminaire, mooy nga foo ak moom. Dégg nga baax, wa qaddimil qublata wal mubaasara la daa jimaa'ika, jamono bi nga bëgg a seeg soxna, maa al munazara, ngeen di xoolante, bul fa gëmmu say bët, ndax looy gëmmu mel ne koo xam ne gis xam. Am na ñoo xam ne dañ naan la xool sa pëyum soxna dafay waral gumba. Déedéet, loolo du waral gumba, ndax li tax du waral gumba mooy Yàlla suñu borom nee ne walladina hum li furujihim xaafiduna, ñi nga xamante ne dañuy wattu seeni awra, wattu seeni pëy. Walladina hum li furujihim xaafiduna illa ala aswajihim, comme am na istisna, sauf ba mu des ci seen diggante ak seen soxna. Kon mën ngaa wattu say cër muur ko ba mu des ci sa soxna. Kon xool sa awra yi soxna taxut a gumba, xool sa awra yi borom kër taxut a gumba. Waaye gumba gi ñuy wax mooy gumba xol. Xam nga gumba xol mooy lan, caméraman? Mooy ñàkki teggin. Gumba xol lañ ci jublu, mooy boo yàggee di xool awra sa soxna sa wala sa borom kër, day mujj da ngay ñàkk, da ngay dem ba da ngay osé. Da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañoo ñàkk teggin ba lu ñu joteeg seen borom kër bi sax, bu ñu xëyee dañ koy toog di ko waxtaan, te loolu dafa xaraam. Jigéen ku koy def, Yàlla rëbb na la, malaikatu rahmaani nëbb nañ la. Kon sa soxna booy joteeg moom, position bu la neex nga jël, ndax yonent bi ne nisaaukum xarsun lakum, seen jigéen seen tool la. Sa tool boo koy bay fu la neex nga tàmbale, bu la neexee tàmbale ci diggu tool bi, bu la neexee tàmbale ca digg ba, bu la neexee tàmbale ca pegg ba, noo ko bëgg a defee mën nga ko defee noonu. Ba mu des rek li ñu la tere daal mooy bul joteeg moom ca buntu ginnaaw ba. Ala kulli xaalin dara newu ca. Dégg nga bu baax. Kon côté bu la neexee mën ngaa joteeg sa moom. Li am solo ba am solo mooy booy tàmbali na nga wax bismillah min qabli kasfa awratin yaa. Moo tax mu ne minha lada ibtidaai bismillahi min qabli kasfi awratin yaa saahi. Bala ngaa wuññi sa sàkkara, summi sa yére, na ngeen wax bismillah, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne bépp mbir booy tàmbali te waxoo bismillah, Yàlla du ci def barke. Beneen bi ci des mooy bala ngaa tàmbalee foo ak sa soxna pour ngeen jotee, na nga wax ñaan gii may bëgg a wax: Ne allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana ma razaqtana. Allahumma jannibi saytaana wa jannibi saytaana ma razaqtana. Allahumma jannibi saytaana wa jannibi saytaana ma razaqtana. Allahumma jannibi saytaana, allahumma jannibna as-saytaana wa jannibi saytaana ma razaqtana. Yàlla, lu muy tekki mooy Yàlla, Yàlla nga ñu musal ci saytaane. Waaye lii ñuy bëgg a séq muy am sëy, bu ca doom juddoo, Yàlla na nga ko musal ci saytaane. Parce que bari na ku naan la saytaane daf koo topp, wala mu am judduwaale feebar, feebaru rab wala ay saytaane, fekk ne ma nga joteeg moom ca bis ba mànniwu di génn ca ku góor ka di dugg ca ku jigéen ka. Ñàkk a léemu moo tax xale même bu juddoo ñu ne la noddal fii, liqaam fii, na nga koy muslaay, jàngal ko ay ayat nangam ak nangam pour ñu musal ko. Kon booy dugg ci sëy, na nga wax bismillah, na nga jàng ñaan gi di ñaanu sunna, ba pare na nga faw ak sa soxna. Ba pare ni nga xamante ni, caméraman, boo xoolee Barça buy football wala Real, bu benn joueur gaañoo ñu war ko def remplaçant wala ñu war a def remplaçant, est-ce que dañuy jékki-jékki rek woo joueur bi ci verset yi rek ne ko ñëwal dugg? Nu ñuy def? Demal nga échauffé wu. Day dem mu daw tuuti, def ay mouvement, def ay mouvement, fuddaat yaram bi, balan ba yaram bi tàng, ngir bu duggee mu mën a am souffle, dënn bi day ubbeeku. Sëyit noonu la mel, doo ñëw rek engagé ko, mel ne koo xamante ni ñaari mbër yi koy def sax, arbitre ne pire rek ñu daw wut seen morom ba dañ leen dóor rek ñu kaawa ñu daanu, lamb ji daal di jeex, ñu ne waaja daan na ko, lamb ji matul une minute. Ñu ngi sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci yonentam bu sell bi nga xamante ne moo wax ne ku gis ci yéen loo xamante ne naqari na ko, na ko naqarlu ci làmmiñam. Bu ko mënee faxas ci loxoom mu wadd, mu faxas ko ci loxoom. Bu demee ba étape yi yépp nag am na faible pour def ko, mu naqarlu ko ci xolam. Ñuy def ay leeral ci li nga xamante ne mooy xasante ak xuloo, ban la ci lislaam wax, surtout actualité bi nga xamante ne mooy xew, suñu mbokk ci jullit, ñu bari di ko bàyyi xel. Mu nekkoon ci jafe-jafe génn ci, mooy al ustaas Taïb Socé. Yal na Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala sàmm ko. Ci question bi nga ciy laaj mooy démissionné bi mu démissionné ci télé boobu nga xamante ne moo di TFM, di Télé Futurs Médias. Nag gisin bañ ca am mooy kenn ku nekk dañuy wax, Sëñ Tuubaa dafa wax ne aw bayit ak aw bëy ñoo yem. Maanaam benn phrase ki ko bind moom moo xam lam ca namm. Xëy na moom xam na la tax mu jóge fa. Waaye ala kulli xaalin, li mu koy soññ di soññ suñu bopp ñun ñëpp rek mooy Yàlla suñu Borom mooy nattoo nit dara, mooy nattoo ngir ngay wax dara. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne al ulamaau warasatul anbiya, ñi ñu jàppee ay borom xam-xam ñoo fi doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon foo doon Yonent bi rek, loo fa jànkonteel war nga ko mën a muñ. Démissionné ci barab nag kenn terewu ko kenn, waaye nag barab boo xamee yaa ngi fa te lu mu néew néew yaa ngi fay wax te ay nit a ngi lay déglu, ñu ngi jariñoo ci sa xam-xam, donte kenn nit mi ngi jube ci yow, loola toogal ci barab boobee te nga continuer loola. Même buñ ne la woon sax yow kat fii da nga fi des, waaye kenn du la war lool dara, bu dee fay la ñu ne duñ la ko war lool sax, jàppe naa ne diine war na laa jaral loo fay encaissé nga encaissé ko fa. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy tàmbali diine di woote, lu ne dégg na ko caméraman. Wax na ba pare ñu ne ko li ngay wax du dëgg. Wax na ba pare ñu ne ko yow Yàlla du la yónni, parce que Yàlla bu doon yónni du xool ki gën a ñàkk ci Màkka mu di ko yónni. Wax na ba pare ñu ne ko li ngay wax nii, bu deente ne malaaka laa koy wax, ab njabarkat nga, parce que li ngay wax nii c'est extraordinaire, kenn mësu ko woote, yow yaa ko mos a wax naan Yàlla nee na ma te sans intermédiaire, loolu mënul nekk. Kon li ngay wax ni ak njabar la. Dem nañ ba ne ko sax yow da ngaa dof. Dem nañ ba ne ko boo doon ab yonentu, li ngay wax du dëgg ci yow, parce que boo doon yonentoo doo nekk ànd ak ñun ci biir marché bi di liggéey comme ñun, di wut xaalis. Maa li haza rasul yamsi fil aswaq. Kon wax warul tax borom xam-xam découragé ci dara, parce que am na borom xam-xam ñu tëj ci kaso, am na ñu rey. Yonentu Yàlla Yusufa wooteel diine moo taxoon ñu tëj ko, am déet? Boo ñëwee Sénégal fii, Seexu Omar, fitna bi mu am, wooteel diine moo ko waral. Serigne Touba, 7 ans yi mu génn tumuranke, lu ko waral? Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Mooy yëkkati diine moo leen tax a jóg. Kon doomu aadama bi xas la ne la fii nga bokk, wala moo xam comme ni nga ko waxee, ngoyaan nga bokk, wala géer nga, wala géwal nga, warul war a tax tee nga wax ci diine.
Barab bi nga nekk, maa daamal la nga fay wax ma ngay jariñ rek, toogal wax ko fa. Ndax yonent bi nee na woon: li an yahdiya bika rajulun wahidun xayrun min addunya wa ma fiha, wala mu ne xayrun min umri naim. Nga wax ba benn nit jubee ci yow rek, war na tax nga gën a góorgóorlu bu baax ci la ngay wax. Bul xool ka la dégluwut, ndax ngërëmul nit ñi mënoo ko am. Ridan naasi gaayatun la tudrak. Ngërëmu nit ñëpp mënoo ko am. Nit ñi, boo xeesee ñu ne da ngay xeesal, boo ñuulee ñu ne doo sangu, boo dee waaxu ñu ne da ngaa ëppal, boo dee dox ndànk ñu ne da ngaa tàyyel, boo dee joxe ñu ne day yàq àllam, boo téyee sa alal ñu ne da ngaa nay, boo dul nelaw ñu ne moom day du nelaw, boo dee nelaw ñu ne moom day foog fekk mi ngi nelaw. Kon doomu aadama yi, ridan naasi gaayatun la tudrak. Te am na benn waykat bu waxoon ne doomu aadama bu bëggee mucc ci làmmiñu nit ñi du ci mucc. Yonentu Yàlla Moussa da ne ko: Yàlla, man day dem me wax wax ju ñaaw, dama bëgg nga musal ma ci làmmiñu nit ñi. Yàlla ne ko: Moussa, lu ma muccul man Yàlla mënuma la caa musal. Ne ko doomu aadama bu àndoon ak Jibril ba yéeg ci kaw du tax mu mucc. Yonentu bi ànd na ak Jibril ba dem ci Yàlla, wàccaat. Ba mu wàccee wax li muy wax, da nga li ngay wax du dëgg. Moo tax mu ne ko man mii di Yàlla, boo demee ci Alquran, tuumaal nañ ma da ngaa am doom, tuumaal nañ na ma da ngaa am soxna, waxal nañ ma lu nekk. Moo tax mu ne ko: wallahi law saxiba al insanu Jibrila lam yaslami al maru min qaalin wa min qiila, qad qila fi llahi aqwalun musannafatun tutla iza rutila alquranu tartila, qad qila inna lahu waladan wa saaxibatan zuran alayhi wa buhtaanan wa tadlila, hazi maqalatuhum fi llahi xaaliqihim, fa kayfa law qila fina baadu ma qila. Comme Yàlla la ñu tuumaal ne ko am nga doom, am nga soxna, te amu ko. Xaasa lillah an yakun lahu, takaadu samawatu wal ardu yatafattarna minhu. Yàlla nee ne asamaan ak suuf sax xawtul ñu màbb ci wax gi ñu wax loolu, rax ëpp gu mu ëpp. Kon doomu aadama buñ ne laa tekkiwoo dara, ndax lan? Géwal nga wala géer nga wala ñeeño nga wala njaago nga wala déet, bu mu la tax a découragé. Diine boo ciy wax, waxal ta dina tax loo ca amee nga amee ko ca, te xam ne rey nañ ci nit ngir loola. Beneen bi ci des mooy amul benn nit bu gën sa morom ci lu dul ragal Yàlla. La fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa. Yawma yad'u kulla unaasin bi imaamihim. Nit ku nekk ca la nga nekkoon rek, loola ca lañ lay woowe. Dégg nga baax. Yawma la yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Yàlla nee na ëllëg bu may woo nit ñi, du ma la woo laaj na la ndax kan nga sant, wala Mbàkke nga sant, wala Si nga sant, wala Soose nga, wala Njaago nga, wala Séeréer. Déedéet. Ba ma lay woo, damay xool ci ragal Yàlla lay xool ci yow. Ragal Yàlla googu mooy waral sa xol dal. Dégg nga baax. Loolu rek mooy fa njariñ ëllëg. Kon waxante lu ñaaw amul solo, ndax kenn gënul kenn. Yonent bi nee na: annaasu sawaasi ka asnaanil must. Yeneen nit ñi ñook ay peñe, boo ko tegee peñe bi ñuy peñe karaw, ni bëñ yi tolloo, ñoom ñëpp ñoo yem ci man ci Yàlla. Lay tax ñu rawante mooy ca ragal Yàlla ga. Beneen bi ci des mooy xasante dafa am danger bu rëy bu mu am ci lislaam. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na booy wër naafiq, jëlal jukko yi. Day wax ne alaamatul munaafiqi salaas: ida xadatha kazaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana, wa ida xaasama fajara. Mandargay naafiq, caméraman, ñeent la. Ida xadatha kazaba, lu mu la wax day fen. Wa ida waada axlafa, lu mu la dig du ko def. Dégg nga? Wa ida tumina xaana, loo ko dénk mu lekk ko. Wa isa xaasama fajara, bu xuloo gi yow day xuus ci yow, maanaam pour mu éliminer la day xuus ci yow ba wax la wax ju lu mu la mën a wax pour mu ñaaw rek mu tuumaa la ko. Day am koo xamante ne ni day xuloog soxna si jàmbur léegi ne ko: barki Dembo Njaay def naa la nangam. Ngir lan? Du dëgg, waaye da koo wax ngir éliminer ko. Kon loolu boroom xam-xam du ko def. Ki xase warul xase, ak ku mën di doon nag warul xase, ak lu mën di doon, bu dee sëriñ la ak fu mën di bokk, warul xase, ndax gënul kenn bay xas kenn. Ngëneel ci ragal Yàlla nekk. Gën juddu amul fenn. Ngëneel mi ngi nekk ci nga xam fi nga bokk, ndax man ngaa bokk ci askan wu tuuti, waaye nga góorgóorlu ba yëkkati sa bopp. Moo tax benn waaye bu ñu waa Isaam, Sëñ Tuubaa bi muy dénk Sëñ Fall da ne ko woon: Mbàkke laa sant, amul solo, waaye fexeel ba li ñuy wër ci ku baax, ku ko wër rek fekk ko ci yow. Ndax benn waay bu ñuy wax Isaam dafa bokkoon ci famille boo xam ne tekkiwuñ dara, waaye daa góorgóorlu ba kuy tudd tudd ko. Moo tax mu ne Isaam moo def boppam ab sang. Nafsu isaamin sawadat isaama fa allamathu lkarra wal iqdaama. Kon nit ki la muy gëne moroomam buy sangu du ko summi, mooy ci xol la. Suñu Borom subhanahu wa taala wax ne yonent bi ne ko: inna fil jasadi mudga. Ci biir xol, ci biir yàpp yaram, benn ya affaire ma nga fa, benn lumb mi nga fa, lumb deret boo xamante ne isa saluhat saluhal jasadu kulluhu wa isa fasadat fasadal jasadu kullu. Man Yàlla, li may intéressé ci doomu aadama mooy benn cër, mooy xol. Bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon. Bu sa wayjur doon wàlliw di naaw ci kaw asamaan di dem ci Yàllaa ka ñëw, te yow baaxoo, doo am cër boobu. Yonentu Yàlla Nuux, sama turandoo, ana doomam? Xaalal mawju baynahuma.
Ba ñu demee ba mu ne innahu min ahli, Yàlla ne ko innahu laysa min ahlika, ndax kat amaluhu xayru saalih. Ba mu ne ko Yàlla muccalal sama doom ñi ndax ci man la bokk, dana ko bokkul ci yow ndax li nga nekk newu ci. Bu newoon ci baax, boo muccee mu mucc ànd ak yow. Waaye comme da ngaa woote lu baax te àndul ci lu baax loola, boo demee fee noonu ngay dem. Moo tax waa ji ba muy dox ci yoon yi ba sëñ fa nee na sëñ Fallu jot ko ci oto bi yóbbaale ko. Mu ne ko ah waaw kay Mbàkke, yéen de moom macha Allah, fu ngeen ñu fekk rek yóbbaale ñu. Sëñ Fallu ne ko waaye nag nañ lay fekk ci kaw yoon wi rek, fexeel ba bul wàcc yoon wi rek, mooy na nga tege ci yoon yi. Boo tegee ci yoonu baax, bu gaa yi baax yi ñëwee fekk la fa, mën laa gunge yóbbaale la. Waaye boo jaaree ci ñal yi, ah nit yu baax yi amuñu ku jaar ci ñal yoon ala kulli xaalin. Kon li ma bëgg a wax foofu rek ci gàttal mooy télé boo mën di nekk, média boo mën ne, moo xam Dakar Buzz la, moo xam TFM la, moo xam télé bu mën di doon ci télé yi, luñ la fa mën di wax, bu dee diine rek la tax a jóg, toogal te nga encaissé loola, te nga wax ci diine ngir lan? Ngir dimbali diine ji. Te xam ne loo dégg yonent bi dégg na lu ko raw, loo dégg Seydi Alhaji Malick dégg na lu ko raw, loo dégg Serigne Touba dégg na lu ko raw, loo dégg Malik ibnu Anas, Ahmad ibnu Hanbal, ñoom dégg nañ lu ko raw, te teewul dañoo muñoon la ñu nekk ba réussir seen daawa. Te dafa bokk ci loo xamante ne lépp liggéey boo nekk rek, coono dana la ca fekk, fitna dana la ca fekk, waaye nag toogal nga muñ loola ala kulli xaal. Ndax kenn nit ki lay déglu rek jubee ci yow. Am na koo xam ne bi nga nee damay démissionné ci barab bi, am na naqar woo xam ne du ko wax kenn, ndax lan? Fala la daan dàkk ngir mën a jariñoo sa xam-xam. Kon boo fa wanee ginnaaw, saytaane la mu bëggoon daf koy am. Te loolu ci liggéeyu saytaan la bokk, ndax saytaane dee ne bu xëyee day yónni ay sëtam di leen liggéeyloo, kenn ku ne mën la demal nga def doxi mission. Li mu gën a bëgg mooy ku tàqale ñaari diggante. Te loolu bokk na ci démissionné ci barab boo xamante ni njariña nga fa, tàqale ñaari diggante la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ala kulli xaal. Kon loolu lay tekki. Kon xam naa ne mën nañoo taxaw foofu, téere bi jeexagul, danañ ci dugg indi yeneen question incha Allah ba ajjuma bi ñu jëm. Ñu ngi leen jox rendez-vous fii ci seen site di Dakar Buzz. Kon ñi nga xamante ne ñoo bëgg di topp émission bi tamit, mën nañu abonné ci li nga xamante ni moo di chaîne bi. Te boo bëggee di jot notification yi, ngay bës cloche bi pour lu dugg rek nga mën ko xam. Yàlla nañu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal topp. In sawaban fa min Allah, wa in xataan fa minni. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci man mu xeebu mi la. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkiluna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.